Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
Auzu billahi mina shaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin annabiyil ummi al-habibil mahbubi shafil ilali wa mufarrijil kurub. Laqin lisaani wahlalan minhu al-uqad waj'alhu shaakiran wa shaakiran abad. Ñu ngi nuyu mbokk jullit ñëpp, di leen sargal, di leen ndokkeel ci weeru tedd yi nga xam ne ak bis bu tedd bi nga xam ne ci lañ jëm, muy Tamxarit, arab di ko wax Ashura. Ñu bis bu làmboo ay ngëneel ak ay njariñ yoo xam ne insha allahu rabbi dinañ ci ñëw. Mu am ci yoo xam ne nag jëmmi weer bi ci boppam moo ko làmboo, am yoo xam ne itam bis bi, maanaam bis bi moo ko jagoo. Insha allah dinañ ci ñëw leeral ci suñ kem kàttan. Dina doy sëkk ñu xam ne weeru muharram te mooy tamxarit, wolof di ko wax tamxarit, dafa bokk ci al ashurul xurum, mooy weer yi nga xam ne lislaam da koo màggal, da koo màggal ba nga xam ne sax jihaad te mooy xeex ak yéefar yi daawuñ ko ci def, maanaam ci la bokk, weer woowu ci la bokk, ndax loolu ñeenti weer la, mooy weeru digg tabaski ak tabaski ak tamxarit ak weeru rajab. Moom la benn saaxir doon wax naan soo xihdatin soo xijjatin muharramu wa rajabul fardi suhurun xurumu. Li ñu tuddee al ashurul xurum te mooy weer yi nga xam ne ci sariya dañ leen fonk, màggal leen, ñi gën a màgg ci bokk ci weer yi gën a màgg, bañ araamaloon sax ku ciy xeex, weeru tamxarit wi ci la bokk. Waaye nag bokk na ci weer yi gën a màgg itam muy Ramadan. Weeru Ramadan mooy weeru koor, moo ci gën a màgg sax ñoom ñëpp. Moom dafa mel ne nga xam ne kon day mel ne Ramadan ak ñeenti weer yi nii moo gën a màgg ci weeru at mi. Ñeenti weer yooyu nag, weeru muharram wi kon ci la bokk. Ci biir muharram nag mu amaat ci benn bis boo xamante ni mooy bisu fukkeel bi, nekk bis bu ràññiku itam moom it ci wàllu ngëneel, bari sax xeeti ngëneel yoo xam ne moom bis boobu rek moo ko jagoo, moom rek la ko Yàlla jagleel. Incha allah xam naa loolu itam dinañ ko leeral ci biir wax ji. Moo tax Alxuraan ne inna xiddata suhuuri xindallaahi isna asara sahran fi kitaabillah yawma xalaqa samaawaati wal arda, teg ci minha arbaatun xurum, minha arbaatun xurum. Waaw, kon limu weer yi suñu borom dafa wax ne ci Alxuraan 12 la, 12 la ci ni ko Alxuraan waxe. Mu teg ca ne nag ci biir loolu am na ci ñeenti weer yoo xam ne dañ leen wormaal. Wormaal gi mooy loolu, mooy ay weer la yu mag yoo xam ne tax na sax ñu tere ci yoo xam ne terewuñ ko ci yenn weer yi, comme niñ ko junjee léegi. Kon loolu lépp day tegtale màggaayu weer yi, rawatina bisu fukkeel boobu noonu. Ay bi ma wax léegi mu ngi ci sóoratu Tawba. Ba tey am na saxaaba bu màgg bu ñuy wax Abu Bukrata. Abu Bukrata bokk nag Abu Bakrin, Abu Bukrata la kii radiyallahu anhu. Dafa wax benn xadis jël ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne at mi 10 weer la ak ñaar. 10 weer ak ñaar yooyu nag am nañ ci ñeenti weer yoo xam ne weer la yu ñu warmaal. Ñett yi dañoo toftaloo, benn bi daal di beru. Nga xam ne hadis boobu day mel ne day xaw a gën a leeral aay bi, dafa gën a leeral aayab Alxuraan boobu, ndax loolu nag day am léeg-léeg nga gis aay Alxuraan yoo xam ne hadis mooy ñëw di ko leeral. Ndax boo seetlu aay bi moom dafa wax ne rek ni weer yi fa Yàlla mi ngi toll 12 weer, am na ci ñeent yoo xam ne weer la yu ñu warmaal. Hadis bi nag dafa wax ne at mi 10 weer la ak ñaar, am na ci ñeenti weer yoo xam ne dañ leen warmaal, ñett yi tegaloo, benn bi beru. Ñett yi tegaloo mooy digg tabaski ak tabaski ak tamxarit gi ñu nekk ak rajab. Rajab moom la xaddis bi wax ne as-sanatu 12 zahran minha arbaatun xurum salaasatun mutawaliyatun sul qihdati wa sul ijjati wal muharramu wa rajab wa rajabu mudar allati bayna jumaada wa saxbaan. Waaw, Abu Bakrata saxaaba bu màgg la radiyallahu anhu, nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na at mi 12 weer la. Am na ci ñeenti weer yoo xam ne weer la ñu ñu wormaal, wormaal gi ñu nañ ko léegi, daawuñ ci xeex ndax màggal weer yi, ñeenti weer yooyu. Ba tey ku ca def lu baax ci jëf yu baax yi, muy jàng Alxuraan, julli, saraxe yépp, tiyaaba ji mooy ëpp doole ci bu ko defoon ci yeneen weer yi ci des. Waaye ku ci def na ko sudul noonu it noonu, bàkkaar beeg daan yi ci mën a tegu itam bu njëggul Yàlla ñëwut mooy gën a rëy bu amoon ci yeneen weer yi. Kon loolu mooy maanaam dañ ñeen a wormaal. Mu wax na nag ñeenti weer yooyu ñett yi dañoo tegaloo, te mooy digg ak tabaski, tabaski, tamxarit yi ñu nekk. Ba ca toppaat mooy rajab. Rajab nag mi ngi nekk ci diggante jumaadul, mi ngi nekk ci jumaadi saani ak saxbaan. Boo nee jumaadi ulaa, jumaadi saani, rajab nga ci teg, teg ca saxbaan te mooy baraxlu. Kon mi ngi nekk ci diggante maamu koor xanaa lañ koy wax ak baraxlu, kon mooy ndayu koor ci olof daal, ak muharram. Bu ko defee nag lii gën a tegtale ak màggaayam ñoom ñeenti weer yooyu bokk na ci li suñ Boroom wax ci Alxuraan daan ne falaa taslimu fiihinna anfusakum. Waaw, maanaam ñeenti weer yooyu na ngeen maytandiku di ci tooñ seen bopp. Foofu day junj ne kon ñeenti weer yooyu daal, te weer wi ñu nekk ci la bokk muy muharram, niñ ko waxee léegi, def ci naka sudul noona mooy gën a diis, dégg nga, ci bàkkaar bu amoon ci yeneen weer yi. Waaye def ci lu baax it noonu tiyaaba ji ci lay ëpp, niñ ko waxee léegi. Kon mooy maanaam falaa taslimu fiihinna anfusakum, loolu lenn ci ñenn ci mufassiroon yi ñuy firi Alxuraan loolu dañoo wax ne loolu la mu wax, maanaam na ngeen ci maytandikoo tooñ seen bopp mooy def ci naka sudul noonu, ndax bu boo bàkkaar yi ni muy diisa di yem ak yeneen weer yi. Ba tey Ibnu Abbas radiyallahu anhu wax na ne ñeenti weer yi te mooy al ashurul xurum, te weer wii di muharram bokk ci, muy tamxarit. Dafa wax ne aay bi bi mu ne falaa taslimu fiihinna anfusakum, Ibnu Abbas dafa wax ne ñeenti weer yooyu rek la ci jublu, te moom ko xamoon tafsir la, maanaam mbirum firi Alxuraan. Waaw, ba mu ne falaa taslimu fiihinna ci ñoom weer yooyu anfusakum, moom nee na loolu ñeenti weer yooyu la ci jublu. Nga xam ne kon niñ ko waxee léegi rek, def ci naka su dul noonu ni muy diise ak ni muy rëy du yeneen du yem ak yeneen weer yi, def ci lu baax noonu mooy ëpp doole def ko ci yeneen. Ibnu Abbas moom nee na kon maxnaam aay bi ba mu ne bu leen tooñ seen bopp ci weer yooyu, ñeenti weer yooyu la ci jublu, du yeneen weer. Ku ñuy wax Xataada moom nee na ba Alxuraan ne falaa taslimu fiihinna anfusakum, tooñ Yàlla ci weer yooyu noonu, te mooy weeru tamxarit wi ak tabaski gi jiitu ak la ko jiituwaat muy digg tabaski ak rajab gee ñu jëm, incha Allah yal nañ ko fekk tatal ko. Day wax ne la koy waxoon la waxaat rek, def ci lu baax moo ci ëpp doole def ko ci yeneen weer, waaye tooñ ci Yàlla itam bàkkaar bi ni muy diisee itam noonu lay mel, noonu lay mel. Dégg nga mu wax ne itam moom Xataada falaa taslimu fiihinna anfusakum, dañee waxoon la waxaat rek gën koo dëgëral. Waaye loolu boo gisee ñoom léeg-léeg bu ñuy jàngale di def nu mel noonu, nga gis jenn wax borom xam-xam wax ko, ñu indiwaat beneen xam borom xam-xam ne waxaat na lu mel noonu, dañoo bëgg a gën a dëgëral, dañoo bëgg a gën a dëgëral seeni wax, wane ne wax di wax ji lu wér la, ndax wax joo xam ne ay borom xam-xam yu bari ñoo ci daje wax ko, loolu day tegtale na kon dafa wér. Boo seet loolu Ibnu Abbaas waxoon rek la Xataada mi waxaat, waaye ñoom noonu la ñuy def di nett li wax yépp ngir Li ñuy wax nekk lu dëgër. Kon Xataada dafa wax la koy waxoon nag, daan ne na ngeen moytandi ko tooñ seen bopp ci weer yooyu noonu, ndax tooñ ci Yàlla kat ñaawteef ba ca lay gën a rëyee, bàkkaar ba ca lay gën a rëyee par rapport ak bu amoon ci yeneen weer. Maanaam ni muy woyof ci yeneen weer yi du ko woyofe ci weer yi. Donte sax lu mën a xew moom nee na teg na ca ne tooñ Yàlla moom ci jamono ju ne ak weer wu ne ak bés bu ne mënta woyof. Waaw, waaye nag ci weer yi lay gën a diise. Ba tey mu waxaat moom sëriñ boobu ñuy wax Xataada ne suñu Boroom subhaanahu wa taala dafa tànn ci mbindeefam yi ay tànneef. Boo demee ci malaaka yi da caa am ñum ca tànn jiital leen ñi ay yonente mu yónni leen. Bu dee ci nit ñi itam mu am ñum ca tànn def leen ay yonente. Bu dee ci wax yi, wax jëmmi wax rek, nee na am na ci loo xam ne suñu Borom da koo tànn moom mu gënal ko ci wax yi te mooy Alxuraan ak téere yi wàcc ci asamaan. Bu dee ci suuf si mu am yum ca tànn mooy jàkka yi. Bu dee ci weer yi mu am yum ca tànn mooy weeru koor ak al ashurul xurum, mooy ñeenti weer yi ñuy wax léegi, digg, tabaski, tamxarit ak rajab. Bu dee ci bis yi mu tànn ca àdduna ci ajjuma saxur la, bu dee ci bis yi mu tànn ci bisub ajjuma mu gënal ko ci bis yi. Bu dee ci guddi yi mu tànn ci guddig laylatul xadar mu gënal ko ci mboolem guddi yépp. Mu teg ca nag daan ne kon na ngeen màggal lépp loo xam ne suñ Borom subhaanahu wa taala da koo màggal. Waaw, na ngeen màggal lépp loo xamante ni suñ Borom da koo màggal. Ñi am xel nee na te am dégg-dégg ñëpp noonu la ñuy def. Loolu la wax. Xataada daan ne inna Allaha astafa safaaya min xalqihi istafa min al malaikati rusula wa min annaasi rusula wastafa min al kalaami zikro, te mooy Alquran, wastafa min al ardi al masajida wastafa min assuhuri ramadan wal ashurul hurum wal ashhural hurum ashur wastafa min al ayaami yawma al jumaa wastafa min al layaali laylatal xadri fa xassimoo ma xassama Allahu fa innama tuxsamu al umuru bima xassamaha Allahu bihi inda ahlil fahmi wa ahlil xaqli. Abu Hurayra saxaaba bu màgg la, moo ëpp ci saxaaba yi ñu nettali xadis jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax dañ naan ñi nettali xadis jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ci ëpp Abu Hurayra mii la, moom sax ci biir ñooñu moo ci ëppale lu mu nettali, ak Sayyidatuna Aysa ak Jaabir ak ku ñuy wax Anas. Moom la benn saaxir ci taalifoon ci wàllu xadis ne woon wal muksiruuna hindahum xibruhum wal muksiruuna xibruhum wa Anasu Aysatun wa Jaabirul muqaddasu. Moom moomu nag moo nettali moom Abu Hurayra radiyallahu anhu, nga xam ne kon wax naa ko léegi, moo ëpp lum nettali ay xadis jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Daa mel ne sax dañuy wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko ñaanaloon. Daa mos a wax yonente bi nee nañ na ko man daal li ëpp ci li may dégg ci yow ci xadis dama koy fàtte, dama koy fàtte. Ci la ko bi ma ko waxee yonente bi, yonente bi daal di koy ñaanal nag fàtte googu daa mel ne dañ ci moom. Waaye xam naa yooyu sax bëgguñ cee xuus ndax daanaka ci wàllu jàngale xadis la jëm te nekkuñ ci day moo tax. Waaye Abu Hurayra moom nga xam ne kon mokk na ci ñi ëpp luñ nettali xadis jël ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, moo ko ci ëppale sax. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na koor gi gën ci koor yi ginnaaw bu Ramadaan jàllee mooy woor weeru tam xarit. Afdalu siyaami baxda ramadaana sahrullahil muharram, loolu la Abu Hurayra wax. Xadis boobu Muslim moo ko solo, te Muslim ak Buxaari dañuy wax ne bépp xadis buñ solo bu ne rek wér na. Moo tax ngay gis sëñ bi sax leen faral tudd lu bare bari ci téere bi. Ku ñu wax Alxissu Ibnu Abdusalaam, borom xam-xam la bu mag, nekk ku baax rahimahullahu, dafa wax ne suñ boroom subhaanahu wa taala day def léeg-léeg béréb yi di gënante, béréb bi gën bërëb bëre, jamono yi tamit noonu di gënante, nga gis jamono ji gën jeneen jamono. Mu ne gënante googu nga xam ne moom la Yàlla def nag ñaari façon la. Benn bi mën naa nekk gënante goo xam ne ci wàllu àddina rek lay dellu, waaye mën naa nekk gënante goo xam ne itam ci wàllu diine lay dellu. Bi nga xam ne nag ci wàllu diine lay dellu moom Loolu suñ borom subhaanahu wa taala da koo def ngir wane ak tabeem ak yërmandeem ci mbindeef yi. Moo tax mu def yenn béréb yi gën yi, yenn bis yi gën yi, nga xam ne nit ki bis ya gën ak jamono yi gën ak barab ya gën, bu ca àggee ba mën caa farlu ci lu baax, suñ borom yokk yiw wam ko ca daa fay. Yooyu nag yu bari la boo ko seetloo. Bokk na ci lu mel ne def gim def ramadaan mu gën ci mbooleem xeeti weer yi. Woor ko laa wax, maanaam woor ramadaan, woor ramadaan nga xam ne moo gën ci woor mbooleem weer yi, nga xam ne tiyaaba ja ci suñ borom subhaanahu wa taala di fay nit ki du yem ak jam kay fay ci waneen weer woo xam ne woor na ko. Ba tey naka noonu woor bisub Xaasoora, te mooy fukkeelu fanu tamxarit, fukkeelu fanu tamxarit, suñ borom subhaanahu wa taala ci mbaaxam ak yërmaaneem da caa koo def moom it mbokk ci li nga xam ne daa gën woor yeneen bis yi, ndax woor bisub Xaasoora moom it dafa làmboo nga ne loo xam ne yeneen bis yi amuñu ko. Tiyaaba ci suñ borom di fay ab jaamam du yem ak jamuy fay ab jaamam ci yeneen bis yi. Kon loolu moom tabeeg Yàlla la ak rafetalam gi muy rafetal jëme ci jaam ñi rek moo ko doxale noonu. Yenn weer yi gën yee, yenn bis yi gën yee. Bis yooyu nga xam ne nag suñ borom da leen a gënal ba bu ca nit ki defee ak jaamu Yàlla lu mel ne woor wala jàng Alxuraan wala saraxe wala leneen lu mu mën a doon, Xaasoora bii nga xam ne moom la ñuy waxtaane te mooy tamxarit da cee bokk. Ba tey Ibnu Abbas radiyallahu anhuma nee na bis, waaw, nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee Madinatul Munawwara, ndax xam nga yonente bi dafa nekk Màkka ba ci ak mu daal di fay gàddaay dem Madina dëkk fa, ndax Màkka la juddoo, ay baayam ak i maamam yëpp fa lañ dëkkoon, waaye ginnaaw bi la gàddaay Màkka ñëw Madinatul Munawwara. Neen bi mu ñëwee Madina dafa gis yahuud yi di woor bisub Xaasoora te mooy tamxarit. Mu laaj ne waaw, ndax Madina ay yahuud fa dëkkoon, di nga dégg ñu naan ay Xaybar ak yu mel noonu. Yonent bi sax defoon naa ak ñoom jihaad ju metti. Xëy na jomb na bu suñ dee waxtaane ci wàllu siira nañ ko wax. Ay yahuud ñoo fa nekkoon, ay Banu Qaynuqa, ay yeneen yahuud yu xaw a bari daal, Banu Nadir ak yeneen yahuud yu baree bari ña nga xoon. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuxusee nag Madina, daanaka bokkoon nañ ci ñi ko gën a noonoo sax, ñenn ci ñoom am na ci ñu bari ñu tuubit. Waaye daal neen bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee Madina dafa fekk ci yahuud yi, ndax ay yahuud la ko fekk, wax naa ko léegi, ñiy woor bisub Xaasoora te mooy tam xarit. Yonent bi laaj ne leen waaw, ñii lu ñuy def nii? Ñu ne ñoom day dañoo wax ne lii bis la, ñoom sax ñoo tontu daal ne lii daal day bis bu baax a baax bu bari nga neel boo xam ne suñ borom subhaanahu wa taala ci la musale bani Israël seen noon boobu te mooy Muusa. Loolu taxoon na Muusa nag doon woor bis bi ngir màggal ko. Waaw, ci la ko suñ borom musale ci bani Israël. Muusa daa ko war ngir màggal bis bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne ñun day, te xam nga ñoom ay yahuud lañ, comme ñoom dañoo wax ne nag Muusa moo ko daa woor, ñoom it ñu ne kon dañ koy woor ngir, dañuy woor bis bi ngir màggal ko na ko suñ kilifa googu di Muusa daa defee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen ñun jullit ñi de ñoo leen gën a yey ci Muusa, tax mu daal di koy woor, daal di digal saxaaba yi ñu woor ko. Lii xadis la boo xam ne Buxaari moo ko solo, Buxaari moo ko solo. Waaw, xam ne nee na kon bi yonent bi laajee yahuud yi lii ngeen def lu mu doon, dañ ne ko lii bis la bu lamboo ay ngëneel, bis bu baax, bis boo xam ne bu bari aw yiw la, ndax mooy bis bi Yàlla musale bani Israël ci seen noon boobu te mooy Firawna la. Waaw, Firawna mooy seen noon bu mag boobu. Bi leen Yàlla musalee, Muusa daal di koy woor. Ñoo kon bi leen yonent bi laajee loolu lañ leeral ñoom. Yonent bi nag ne leen ñun ñoo leen gën a yey ci Muusa. Kon loolu di nga ci xamee ne ab jullit moo gën a yey ci mbooleem yonente yi jiitu woon yëpp. Te loolu ko ne xam na ko, ndax lislaam nanguwut gëm yonente bi bàyyi bee, maanaam ñëpp ngay boole gëmandoo. Moo tax yonente bi ne leen kon ñoo leen gën a yey ci Muusa, ndax ñun suñ ñoo weddi Muusa, tax yonente bi daal di koy war digle ñu woor ko. Kon loolu lépp itam day wane ne ngëneel li nga xam ne bis bi làmboo na ko, ndax bis boo xam ne yonente bi war na ko ngir màggal ko, digle ñu war ko ngir màggal bis ba, loolu kon bis la boo xam ne bu bari ay ngëneel la, bu làmboo ay ngëneel la. Loolu xadis la sax boo xam ne Buxaari soloo na ko, ndax daa wax ne xadima annabiyu sallallahu alayhi wa sallam al madina fa raa al yahuda tasuumu yawma Ashura Fa xaala ma haasa? Xaalu haasa yawmun saalih, haasa yawmun najjallaahu bani israila min aduwwihim fa saamahu Muusa. Xaala fa ana axaqu bi Muusa minkum fa saamahu wa amara bi siyaamihi. Loolu mooy nasu xadis bi. Ba tey Ibnu Abbas radiyallahu anhuma nee na musuma gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jubloo war benn bis ngir am ca tiyaaba ak xeymem ci aw yiw lu dut bisub Xaasura. Xëy na daa bëgg wax ne ni mu ko daa defee ci bis boobu moo gën a tegtali nga ne ni mu ko daa def yeneen bis yi, waaye xëy na ñokk ni sax yonente bi daan war yeneen bis moom ngir sàkku ci tiyaaba, waaye daal moom nasu xadis bi noonu la dikk, ndax dafa wax ne maa raaytu an nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yataharra siyaama yawmin ila axiri xadis ba xadis ba jeex, nga xam ne dafa wax ne daal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nim daa jubloo woor bisub Xaasura ngir am ca tiyaaba ku yiw, daawuma gis mu koy def ci beneen bis, daawuma gis mu koy def ci beneen bis. Kon loolu itam day tegtale ngëneelu bis bi di Tamxarit. Ba tey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woor bisub Tamxarit day ngir sàkku ca tiyaaba, képp ku ko def te Yàlla tax dina ko faral bàkkaar yi nga xam ne moo jiitu woon ci at moomu. Ndax xam nga Tamxarit wax naa ko léegi ci la at mi di tàmbali. Koo xam ne nag ñëw nga ci bisub Xaasura te mooy bisub Tamxarit bi nga woor ko, suñ borom dina la faral bàkkaar yi nga xam ne moo jiitu woon ci at moomu, bàkkaar yi at moo ko jiitu daal. Waaw, ndax xam nga boobaa day fekk at mu yees teru. Waaw, Xaasura na fekk ñu door dugg at mu bees ba am ci 10 fan. Waaw, nee na ku ko war nag moom bis boobu suñu borom na ko faral bàkkaar yi at moo ko jiitu woon. Moom la wax daan ne siyaamu yawmi Xaasura ihtisaaban alallaahi an yukaffira as-sanatu allati qablahu aw kama qaala. Képp ko war Xaasura daal nee na ngir sàkku te tiyaaba gi mel noonu suñu borom na ko faral bàkkaar yi at moo ko jiitu woon. Waaye nag teewut borom xam-xam yi dañuy wax ne nga boole ko Taasu'a mooy juróom-ñeenteeli fan ci Tamxarit ak 10 fani Tamxarit, nga boole ñaari bis yooyu woorandoo bu fekkee naroo woor weer wépp, ndax li gën a gën, li gën ba gën sax moom mooy woor weer wépp moom. Nee nañ ci ñëw léegi sax insha Allah gën koo leeralal. Waaye nga sësale ñaari bis yi woor ko moom it, loolu nee nañ leneen ngëneel la, woor bisu juróom-ñeenteel bi ak bisu fukkeel bi nee nañ moo gën. Ndax Abdullah ibn Abbas saxaaba bu màgg la radiyallahu anhuma nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wooree Aasuura digle ñu woor ko, ñoom saxaaba yi dañ ko laaj ne ko waaw, lii de day bis boo xamante ni yahuudi ak nasaraan yi dañ koy màggal di ko woor ak yu mel noonu, boobu Aasuura la. Waaye ñu ne ko bisub juróom-ñeenteel bi itam te mooy Taasu'a juróom-ñeenteel bi, maanaam bisub Tamxarit bi, te mooy bu ñu reeree nii ndax ñu ci guddi gi ba xëy suba, nga xam ne bis bi nga xam ne ci la ñuy def julli yeeg yu mel noonu mooy Aasuura nag. Waaw, ci sama biir wax su ma nee Aasuura rek mooy bis boobu nga xam ne bu ñu xëyee ci la ñuy def julli yeeg xeet yu mel noonu mooy Aasuura. Moom Taasu'a laay wax, Taasu'a mooy bis bi jiitu Aasuura. Yonent bi sax dafa wax ne insha allahu rabbi day déwén su ma fekkee dinaa woor Taasu'a, mooy bisub juróom-ñeenteel bi. Yàlla def nag njëkk at mi dellusiwaat déwén du jot yonent bi daal di fiy jóge sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu day wane ne liñ doon wax lépp ci woor Aasuura muy fukkeelu fan bi, soo ko mënee nga boole kook Taasu'a moo gën, te mooy bisub juróom-ñeenteel bi ak bisu fukkeel bi nga boole leen woorandoo moo gën, ndax liñ doon wax lépp mooy bisub fukkeel bi, waaye nga boole ci bisub juróom-ñeenteel bi moo gën. Bu dee bisub fukkeel bi moom sax na ne yonent bi sax ni ñu waxee nii ci hadiis def na ko ba tàyyi, digle na ko itam. Bu dee bisub juróom-ñeenteel bi nag moom jotu koo def, waaye amoon na yéene ji, Yàlla def njëkk bis bi di ko fekkaat déwén mu jóge fi, waaye ginnaaw yéene woon na ko rek, loolu kon day tegtale ne def gi moo gën bàyyi gi. Imaamu Saafi'i radiyallahu anhu ak lenn ci ay dongaam ak imaamu Ahmad ibn Hanbal ak ku ñuy wax Ishaq ak ñeneen ci borom xam-xam yi, ñoom ñëpp wax nañ ne Ta sopp nañ ci nit ki mu boole ñaar yëpp warandoo, bisub juróom-ñeenteel bi ak bisub fukkeel bi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam woor na bisu fukkeel bi moom, loolu leer. Bu dee bisub juróom-ñeenteel bi itam amoon na yéenay woor ko far fekk ko fi, waaye ginnaaw yéene woon na ko rek, loolu day wane na kon woor gi moo gën. Kon bu ko defee wax yooyu yëpp buñ ko boolee dañuy gis ne, kon wax yooyu yëpp buñ ko boolee dañuy gis ne woor Xaasoora ay daraja la yoo xam ne yu wuute la. Ba ci njëkk mooy mu daldi woor bisub fukkeel bi dong yem ci. Boobu it am na bu ko féete kaw, mooy nga woor bisub juróom-ñeenteel bi ak bisub fukkeel bi. Ba gënati nag mooy nga boole weer yëpp daal di koy woorandoo, nga boole weeru Tamxarit yëpp woorandoo ko, boobu mooy bi ci féete kaw moom. Moo tax sëñ bi sax nga gis radiyallahu anhu ci Masaalikul Jinaan, ci fi muy waxee faslun fi sawmi, ndax ci Masaalik bi mu waxee daan ne wa ahmiril awxaat bin nawaafili baxdal faraidi bi laa taxaafuli, daa tàmbali di lim, maanaam nit ki ginnaaw ba lay farata jàllee nga def ko, la des ci say waxtu bul ko sàggane, na nga seet jëf ju baax nga jéem ko caa def te bañ a bàyyi waxtu yi noonu muy dem ci lu dul njariñ. Ba muy wax loolu nag bokk na ca koor, ci la ko limaale, bokk na ci yi nga xam ne taamu nañ ko ñu nit ki bu ko mënee mu di ko def ci jëf yu baax yi mooy woor.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.